بجاه أفضل من لله قد لجأ. حمدي لله الكريم لا شريك له، وصلي اليوم نورا شافعا ملاء. محمد صلوات الله في أبد عليه في حسبه كل به كلاء. أدعو إلى الذي عمت مواهبه لجملة الخلق ما يختار من براء. ناجيته جلاء وكرمني تكريم هاد وكل من لهم بريئا. ناجيته جلاء وكرمني تكريم هاد وكل من لهم بريئا. رحمن هب لجميع الخلق رحمة من يغني عني شر من قرآنه قرأ. عن كل مفسدة وتاح من خلقها من جادهم بلاء. يا مالك الملك يا من جل عن في أمر ولتكفني كل ما يفضي إلى الخلل. وصل ذا بتسليم عليه بمن له انتمى والتجد بالسهم والدرر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Jullit nekk fi Tamba def nga ci saw ñaq. Kon nee na ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, mënuñoo lim ndax jot gi duñu ko may. Di sant Abdou Mbacke Samb mii moo fi teg di PCC Prodac, teewal fi président Diomaye ak premier ministre Ousmane Sonko, mi ngi nii teew. Moom itam ñu ngi koy sant ci taxawaayam ci liggéeyu jumaa ji ak ci bis bi. Sëñ bi ne mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Di sant nag mag ñi nga xam ne nii ñoo jiitee woon liggéey bi fii Tamba ba liggéey bi egsi fii. Tàmbalee ci bàyyi Alaaji Sëriñ Njaay mi fi njëkk a nekk représentant khalife général des mourides fii ci Tamba, Sëriñ Abdou Baaxe Jaxate, Alhaaji Touba Dem, Baye Mor Dieng, sëñ Mamour Silla, Baye Malick Diop, Baye Basirou Ñaan, Baye Sëriñ Diop, Baye ak mboolem kilifa yi nga xam ne nii Yàlla dafa dogal ñu jiitu, ñoom ñëpp démb daje nañ fi, jàngal leen alxuraan, ñaanal leen. Su liggéey bi egsee fii Tamba, ñi am fi kër Sëñ Touba, am fi jàkkay murit, am fi jumaa, am fi yeneen barab, Yàlla ak mag ñooñu la. Kon ñi ngi leen di ñaan suñu borom doon leen yërmande, doon leen jéggal. Di sant Baye Serigne Xumba bu baax, di ko ñaanal suñu borom gën ko fi yàggal, gën koo wéral. Kuñ tudd ak kuñ tuddut, sëriñ bi ne sant na ñëpp, gërëm na ñëpp. Baye Lamine Diop, sëñ bi ne mi ngi ko sant ci taxawaayam. Ku ne xam na pëstéefam ak pas-pasam ci liggéey bi Sëñ Tuubaa bi fii ci Tamba. Léegi nag li ñuy def mooy sëriñ bi dafa fagg woon benn tableau boo xam ne daf koo def ngir sargalaale ko Baye Mor Dieng. Baye Mor Dieng nag liggéey bii da cee taxaw taxaw yaay bu rafet, ndax ci ak ayam lañ ko tàmbali. Yàlla dogal na man mii lu ma ci wax rek xam naa ko, ndax première réunion bi njëkk a woote ngir liggéey jumaa ji fekke naa ko. Réunion bu ma ci fekkewul rek damaa fekkul ci dëkk bi, kon lu ma ci wax rek xam naa ko. Bim ñu wooyee ñu ñëw, lim njëkk a def mooy yëkkati 500 000, 100 000, ne maa ko tàmbalee, dugg leen, jóg leen dugg ci taalibe yi. Eggoon na ci dem banque na de def prêt 10 millions, tey la alalam def ko ci jumaa ji. Eggoon na ci loolu, dem na ba banque sax at yi at yi ay atam dañoo xool carte d'identité bi daal koy refusé, da ko say at mayatu la ñii di la lebal. Waaye pëstéefam eggoon na foofu. Baye Mor Dieng mu taxaw ci taxawaay boo xam ne nii duñ ko fàtte mukk. Léegi nag sëriñ bi dafa doon benn tabal boo xam ne nii daf ku ko bëgg a sargalee jox ko ak njabootam ñi di ko xoolee. Kon tableau bi na ñëw. Waaw, boobu la bi ci kanam. Dafa bëgg ak njabootam, ku fi nekk ci ak njabootam ñu jox sëñ bi, sëñ Mame Balla mu jox ko ak njabootam ñi sargalee ko ko. Dajj ko. Alaaji Jag na ñëw. Dajj ko ba xam jaawale wuñ ko. Dindi ko, dindi ko. Mu gaaw tuuti, na gaaw. Ndax Baye Mor dafa taxaw taxawaay bu rëy ci liggéey bi. Jël alalam lépp def ci. Moom la, moom la. May ma rek sëñ bi. Waaw. Kon ñu jox sëñ bi table bi mu jox ko njabootu Baye Mor Dieng. Waaw. Waaw.
Liggéey rek. Waaw, ci liggéey. Liir gën a lu ma de.
Waaw. Won ko mbooloo mi ñu gis ko. Na ko mbooloo mi gis, waaw, mi ngi nuyu. Lii lañ sargalee Baye Mor Dieng. Muy jàmbaar ci liggéey bi tut. Waaw. Waaw, waaw. Boo jëlee kàddu rek sëñ bi nag ko mën a jottali incha allah.
Mbokk jullit ñi, imam ratib Tamba Ceerno Souleymane Agne moo jël kaddu, nee na assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Caggal nde njettuɗen Allah e juulde Rasulu sallallahu alayhi wa sallam.
Nee na gannaaw bu ñu santee Yàlla, ñu julli si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
En njetta Allah no feewi.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Konngol ngol juuttaa.
Nee na kaddu bi du gudd.
Eɗen calmina hono kilifa meɗen garɗo.
Nee na ñu ngi nuyu suñu kilifa bu fi toog tey.
Calminamo no feewi.
Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
Eɗen mbiya bisimilla makko.
Ñu ngi koy wax bisimilla fii ci dëkk bi.
Eɗen mbiya bisimilla makko.
Ñu ngi koy wax bisimilla.
Eɗen calmina monsieur le ministre meɗen.
Nee na mu ngi nuyu tamit suñu monsieur le ministre.
En calminamo no feewi.
Nee na ñu ngi nuyu ministre Sidiki Kaba, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
Kanko e denndaangal ɓe o ardi e.
Moom ak mboolem délégation bu mu àndal fii tey.
Mawni ko e miñi ko en fof.
Ay magam ak ay rakkam ñépp mu ngi leen di nuyu.
En calmina denndaangal hilifaaɓe wonɓe ɗo ɓe.
Nee na mu ngi nuyu mboolem kilifa ñu fi toog ñépp.
Gila e worɓe haa e rewɓe fof.
Góor ak jigéen ñépp mu ngi leen di nuyu.
En calmina hono Mame Balla Mbacké.
Nee na ñu ngi nuyu tamit Serigne Mame Balla Mbacké.
Kanko e almuɓe makko e denndaangal ɓe wondi fof.
Moom ak taalibe yi ak mboolem ñu mu àndal fii ci Tamba ñépp.
Eɗen njetta Allah no feewi.
Imaam nee na ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
En njettanaɓe Allah.
Ñu ngi leen di santal Yàlla.
Caggal no njettuɗen seerenɓe meɗen.
Gannaaw bu ñu santee suñuy sëriñ.
Amin nganndina hono kilifa o.
Nee na ñu ngi xamal kilifa bi mooy Serigne Mamor.
Kanko Mame Balla o tinnima no feewi.
Nee na ñu ngi lay xamal yow kilifa bi Serigne Mamor, Serigne Mame Balla Mbacké góorgóorlu na bu baax a baax.
Waawi tinna tan ko laaɓɗo reedu.
Nee na koo xam ne ku mun a góorgóorlu mooy ko laa biir.
Kadi gannduɗo Allah.
Koo xam ne dafa xam Yàlla.
So neɗɗo dariiɗo.
Te dafa taxaw tamit.
O wondi.
Nee na moom dafa giin.
O itti terrain makko.
Nee na dindi na terrain am.
Jiida naange nge o yahata.
Bokkul ak naaj bu muy dox.
Kaalisaaji ɗi o ittata.
Ak xaalis yu muy jël.
Fof o waɗa ɗum e suudu Allah.
Mu def ko ci néegu Yàlla bi.
Hono makko wiyaaka no weeɓaani kono weeɓa. Woodaani kono weeɓaani.
Nee na waxuñu lu mel ni moom amul de, waaye nag yombut.
Kadi o tinnima no feewi noon.
Góorgóorlu na bu baax a baax.
Omo tinni e kadi e wuro he no
Nee na dafa góorgóorlu tamit fii ci dëkk bi bu baax.
Kadi almuɓe ɓe kadi ne tinni no feewi.
Taalibe yi tamit ñu ngi góorgóorlu.
Eɗen ñaago Allah.
Ñu ngi ñaan Yàlla.
Yo Allah ɓeydan ɓe.
Yàlla na leen Yàlla yokkal.
Yo Allah darano ɓe.
Yàlla na leen Yàlla taxawu, amiin.
Eɗen ñaago kadi.
Ñu ngi ñaan tamit.
Caggal o ari.
Gannaaw ñëw nga.
Yo duwano ɓe.
Na nga ñaanal ñoom Serigne Mame Balla ak taalibe yi.
Kadi ko wi ko.
Nee na tamit lu nga wax tamit.
Waɗɓe heen ɓe.
Ñoo xam ne ñoo ci def seen alal.
Haa e ministre.
Ba ministre Sidi Kaba.
Allah yii golle maɓɓe.
Yàlla gis na seen taxawaay.
Yo Allah yoɓ ɓe.
Yàlla na leen Yàlla fay.
Yo Allah yoɓ ɓe.
Yàlla na leen Yàlla fay.
Vraiment ɗum ɗo de, kala jiiɗo ɗum so wii ɗum welaani ɗum feni.
Imaam nee na lii de ku ko gis rek da siy kontaan, ku wax lii neexu ko rek waxul dëgg.
Allah ne anndi.
Yàlla xam na ne.
Ɗum weli yooɗi.
Lii neex na, rafet na.
Kadi ko ari ko kanko ceerno o.
Te yow sëñ Mamor loo fi ñëw tey.
Vraiment weli en.
Nee na loolu neex nañu torop, noox nañu lool.
Kadi min ɓeydi anndude kadi omo watti haqqille e almuɓe, watti haqqille e Mame Balla Mbacké.
Gën nañ xam tamit yaa ngi bàyyi xel ci taalibe Tamba, surtout maa nag ci Serigne Mame Balla Mbacké.
Min ngannduno ene woodi, kono
Xamoon nañ ko, loolu am na, waaye
min tagi, min mbaɗi heen gite amen hannde min
Waaye tey teg nañu suñu bët, gis nañu loolu, xam nañ ko.
Min ñaago Allah yo Allah juutnu.
Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla guddal fan yi.
Eɗen calmina mo.
Ñu ngi lay nuyu.
Eɗen calmina hilifaaɓe
Ñu ngi nuyu kilifa yépp.
Eɗen ñaago Allah.
Ñu ngi ñaan Yàlla.
Ko Allah waɗi ɓe ko.
Yàlla lu mu leen def.
E darnde nde ɓe dari nde.
Seen taxawaay yu ngeen taxaw.
Yo Allah juutnu ɗum.
Yàlla na ko Yàlla guddal.
En mbeltiima no feewi.
Kontaan nañ bu baax a baax.
En mbeltiniima waɗɓe heen juuɗe mum fof.
Kontaan nañ ñoo xam ne ñoo si def seen loxo.
Yo Allah yoɓ.
Yàlla na leen Yàlla fay.
Yo Allah yoɓ.
Yàlla na leen Yàlla fay.
En mbeltiima no feewi.
Kontaan nañ bu baax.
Kadi ko ɓe mbaɗani ɗo ministre ko.
Te lu ngeen defal ministre tamit.
Ɓe njejjitaani hanki.
Nee na yéen fàttewu leen démb.
Vraiment mi weltiima heen.
Nee na kontaan na si bu baax a baax.
Ko neɗɗo moƴƴo.
Nit ku baax la.
E waaɓe noon.
Ak ñu mel noonu.
Fof ko gootum.
Ñépp benn lañ.
Fof ko moƴƴuɓe.
Ñépp dañoo baax.
Kadi mbiɗa yetto Allah kadi.
Te imaam nee na mu ngi sant Yàlla tamit.
Mbiɗa salmina sehil am o.
Mu ngi nuyu xaritam.
Sehil am o.
Nee na xaritam.
Cheikh Cissé, Cheikh Cissé.
Cheikh Cissé.
Nee na mu ngi nuyu xaritam Cheikh Cissé.
Ko neɗɗo moƴƴo.
Nit ku baax la moom tamit.
Wonko waɗi ɗo e wuro he.
Am na lu mu def fii ci biir dëkk bi.
Il faut mi yetto mi haalanma.
Nee na il faut ñu wax ko ci kanam sëriñ bi.
Won dossier ji ɗi o jogii.
Am na ay dossier yu mu yore.
Wonko nawi to mon to.
Am na lu mu yóbbu foofu.
Wonko addi ɗo.
Am na lu mu indi fii ci biir dëkk bi.
Ɗum ngannduɗaa waɗde ɗum caggal Allah e Nelaaɗo, waɗde ɗum e juuɗam.
Nee na gannaaw Yàlla def ko indi mu teg ko ci loxo imaam.
Mi haalanma.
Mu wax la ko yow sëriñ bi.
Mi haalna ɗum ministre.
Mu wax ko ministre.
Mi haalna ɗum kadi laamu jooɗi.
Mu wax ko tamit nguur ñoo xam ne ñoo fi toog.
Omo jogii kayitaaji.
Am na ay kayit.
Sukaaɓe ɓe ngannduɗaa jannguɓe haa keɓi bac.
Ay xare ñoo xam ne dañoo jàng ba ñu am bac.
Yiɗɓe yahde caggal leydi.
Nga xam ne dañoo bugg a dem bitim réew.
O itta dossier ɗi o waɗa e juuɗam.
Mu jël dossier bi teg ko ci loxo imaam.
Walla waɗa e juuɗe meɗen.
Walla mu teg ko ci suñuy loxo.
So en njii ngannduɗaa jiɗɗo mo ɓiyum yiɗi yahde caggal leydi.
Bu ñu gisee koo xam ne dafa bugg doomam dem bitim réew.
Kanko dari heen.
Moo ci taxaw.
E laamu ngu.
Ci nguur gi.
O waɗira ɗum sabi Allah.
Mu defee ko ngir Yàlla.
Ɗum noon teddungal mon.
Kon nag seen teraanga la yéen lépp.
Yo Allah yoɓ on.
Yàlla na leen Yàlla fay.
Min mbeltiima no feewi.
Imaam nee na kontaan nañ bu baax. Kontaan nañ bu baax. Yàlla na leen Yàlla fay. Bi jaahi rasulu sallallahu alayhi wa sallam.
Eɗen mbiyam noon bisimilla.
Ñu ngi wax sëriñ bi nag bisimilla. Bisimilla. Wa aleykum salaam wa rahmatullah.
Jërëjëf imam. Kon délégation maire yi ñooy soog a egsi nii. Léegi nag dafa am délégation boo xam ne nii ñoo jógee Touba di kilifay sëñ Mame Balla Mbacké. Ñoom itam teew nañ fi. Kilifay sëñ Mame Balla Mbacké lañ. Ñoom teew nañ, muy sëriñ Makhtar Mbacké ak sëriñ Mor Mbacké ak sëriñ Modou Afis Mbacké ak sëñ Fallou Mbacké di doomam, di doomi sëñ Mor, teewal fi sëñ Mor di magi sëñ Mame Balla. Ñoom itam ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen dalal bu baax, di am mbégte. Di wax ne waa police yi itam ñu ngi leen di sant bu baax ci seen taxawaay. Taxawaay bi rafet na lool. Jërëjëf sëñ Cheikh.
Waa kay, jërëjëf imaam ratib. Bu waxee itam kàddu gi mu doon wax, wax na ko ci turu mbooleem imaam yi nga xam ne ñoo nekk Tamba. Kon dañuy jël kàddu gi jébbal ko maître Sidiki Kaba. Incha Allahu taala, bu noppee ñu jox sëriñ Mame Balla mu yëkkati kàddoom, sëriñ bi tëj, ñu dem ci jumaa ji incha Allah.
Premier ministre Sidiki Kaba nee na asalaamualeykum mbooloo mi. Nee na mi ngi nuyu mbooloo mi fi teew ñëpp, kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant. Nee na di leen wax ni. Nee na tey xolam sedd na, mbégte ak kontaante bu rëy la am tey. Tamba am na gan. Nee na gan gu màgg. Nekk di sët ci Serigne Touba Mbacké, di doom ci Serigne Mourtada Mbacké. Ku ne xam na bàyyam waajuram woowee ni mu taxee woon Tambacounda ci bi muy nekk ci jamono at mu ne mu ñëw fii Tamba. Kon tey moom bu ñëwee fii gàcce ngaalaama, kon Tamba am ngeen gan.
Mbégte bu rëy bi.
Nee na mbégte li nag.
Mooy soo xoolee tant bi.
Nee na boo xoolee jotaay bii ni mu mel.
Ñëpp a ngi fi.
Ñëpp a fi daje, ñëpp a ngi fi tey.
Kilifa diine yi.
Nee na kilifa diine.
Kilifa aada yi.
Kilifa aada.
Responsable politique yi.
Responsable politique yi, ñu ŋànk politique bi.
Représentant administration.
Nee na ñi nga xam ne ñoo fi teewal administration bi.
Gouverneur.
Ñoom gouverneur.
Préfet.
Ñoom préfet.
Ñëpp a ngi fi tey.
Ba ci institution bi gën a tuuti ci administration bi, ñëpp a ngi fi tey.
Mbégte bu rëy bi.
Nee na mbégte mi nag.
Imam ratib seen Thierno Souleymane Agne wax na léegi.
Nee na ki nga xam ne moo di imam ratib di Serigne Thierno Souleymane Agne wax na léegi.
Luy ñaseen.
Nee na luy ñaseen yi.
Luy tijaan yi.
Lii di tijaan yi.
Luy xaadir yi.
Nii xaadir yi.
Luy ibaadu
Muy ibaadu rahmaan yi.
Ñëpp.
Muy ñëpp ba ci communauté chrétienne.
Ñoom ñëpp ba ci communauté chrétienne, ñoom ñëpp ngi fi.
Ñoom ñëpp ñu ngi fii, teew nañ tey fii ci jotaay bi.
Loolu lu mu wone ne.
Nee na loolu nag li muy firndaal mooy.
Unité moo nekk Tamba.
Mbooloo moo nekk fii ci Tambacounda.
Tamba de.
Nee na Tamba de.
Lu nekk ciment bi.
Non, li nga xam ne que ni moom moo nekkoon ci slide yi.
Mooy l'islam.
Mooy l'islam.
Kuy wootee.
Nee na kuy woote.
Da ngay gis tarixa yëpp.
Da nga gis tarixa yeeg ñëpp daje.
Ñu ñëw fi tey.
Nee ñu ñëw fii tey daje fi.
Pour teral suñu gan.
Ngir teral suñu gan ju tedd gii di sëñ Maam Mor Mbacke.
Serigne Mamor Mbacké.
Sëñ Maam Mor Mbacke mii nga xam ne tey moo ñëw gane suñu fii Tambacounda.
Kenn du ko présenté.
Nee na kenn dootu fi présenté fii ci Tamba.
Ibnu Serigne.
Ibnu Serigne Mourtada Mbacke, wajuram wu baax woowee.
Nga xam ne liggéey na pour Sëñ Touba.
Mi nga xam ne moom moo nekkoon ambassadeur u l'islam ci Serigne Touba, ci yoonu Serigne Touba.
Waxuma Touba.
Nee na waxul Touba rek de.
Waxuma Sénégal.
Nee na waxul Sénégal rek de.
Waxuma Afrique.
Nee na waxul Afrique rek de.
Le monde entier.
Waaye adduna bi wërngël këpp, moom moo fi nekkoon ambassadeur de l'islam di ci liggéeyal Serigne Touba.
Implanté ay institut Al Azhar partout dans.
Nee na di samp nag ay daara Al Azhar fépp nag ci àdduna bi, waxuñu Sénégal rek, waaye fépp ci àdduna bi, foo dem di ngeen fa dégg Al Azhar.
Pour l'éducation.
Ngir njàngale diine l'islam.
Pour le développement.
Ngir liy soqali réew mi.
Xam-xam.
Nee na xam-xam nag.
Mooy joxe liberté.
Mooy joxe nag nit ki mun a moom sa bopp.
Mun a jàngal.
Nee ci la jàngal.
Surtout Alquran.
Ci la jàngal li nga xam ne moo di Alquranul Karim.
Daf lay rafetal sa jikko.
Nee na kooku de da lay tàggat di la rafetal sa jikko.
Depuis sa naissance.
Nee na ci giiru bi nga dundee.
Jusqu'à ta mort.
Bi nga juddoo ba nii nga wuyoo ji suñu borom.
Ni ko tubaab bi waxee.
Nee na loolu lay tubaab bi wax naan.
Du berceau.
Nee na fa nga xam ne mooy laytaayu juddu gi.
Jusqu'au tombeau.
Ba fii nga xam ne moo di bàmmeel bi.
Ñi fi jóge.
Nee ñi fi jógee.
Ñu nekk ci bitim réew.
Ne bitim réew it.
Di leen jàngal.
Di leen jàngal.
Di leen jàngal.
Di leen jàngal.
Alquran.
Alquranul Karim.
Seen aada.
Nee na li nga xam ne mooy seeni aada.
Fi ñu nekk.
Ndax ba foofu ñu nekk.
Ñu bañ a fàtte fi ñu jóge.
Ñu bañ a réer, bañ a fàtte fi nga xam ne moo di seen cosaan ak fi ñu jóge.
Looloo tax ñu am Bamba Day.
Ne loolu moo tax nag ngeen di dégg Bamba Day.
Ci États-Unis.
Bamba Day ca États-Unis am na fa.
Loolu.
Loolu yi.
Li muy firnde.
Li muy tekki mooy.
Mooy ji.
Mooy.
Liggéey bi nga xam ne.
Mooy liggéey bi nga xam ni.
Sëñ Touba def na ko.
Serigne Touba Xaadim Rasul def na ko.
Lu gën a rëy ci loolu, le message est important.
Nee na nag li nga xam ne moo ca gën a am solo nag te gën cee rëy.
Mooy Yàlla.
Mooy Yàlla suñu borom képp lay jàngale, moom rek lay wane ne fu mu dem.
Alquran.
Alquranul Karim.
Jàng ko.
Jàng ko.
Xam ko.
Xam ko.
Jëf ko.
Jëfee ko.
Fexe.
Fexe.
Ba juba ñëw.
Fexe ba juboo nag ak sa borom.
Sëriñ bi kontaan nañu.
Ah, Mbacke Balla Aïssa, ministre, premier ministre nee na kontaan na.
Nga ñëw fekk si ki nga xam ne.
Ne nga ñëw fii nag fekk si fii ki nga xam ni.
Mooy Mame Balla Mbacké.
Ah, mooy sab taalibe, di sab rakk, di koo xam ne yow la fi nekk di la fi liggéeyal ci kàddu ki nga xam ne ak ki nga xam ne moo di suñu kilifa sëñ Muntaxa Mbàkke, di sëñ Maam Balla Mbàkke mii toog.
Liggéey bi ñu ko sant.
Ne liggéey bi nga xam ne moom ngeen ko sant day.
Mu ngi koy def.
Mi ngi koy doxale ni mu ko war a doxale.
Mu ngi koy defalee.
Mi ngi koy jëfee jëfin woo xam ni.
Ci fulla.
Ci fulla.
Ci fayda.
Ci fayda.
Nekk nit ku woyof.
Nekk nit koo xam ne nitu Yàlla la, nit ku oyof la, wàcce boppam.
Nit ku tabbe.
Nee na nit ku tabe.
Ku suufee boppam.
Koo xam ne ni dafa wàcce boppam ba suufeel boppam lool.
Ak ñëpp fii.
Nee na daal di wàcce boppam ba yem ak ñépp nag.
Lu fi xew.
Nee na lépp loo xew ne xew na fii.
Mu nekk ci diine.
Muy wàllu diine.
Mu nekk li nga xam ne c'est dans la ville.
Muy loo xam ne dafa jëm ci dëkk bii di Tambacounda. Muy di dëj.
Mu nekk ngénte.
Muy ngénte.
Mu nekk mariage.
Muy ab takk mariage.
Démb rek.
Nee na ba ci démb rek.
Ñu waroon ñëw.
Ba ñu waree ñëw fii ci fidaaw bi.
Décalé.
Dañoo maanaam randal tuuti waxtu wi.
Pourquoi?
Lu tax loolu?
Dëj moo amoon.
Ndax dafa amoon suñu bokk taalibe bu wàccoon.
Il faut mu dem teew.
Moom mii mu ne loolu moom faaw mu dem teewe ca.
Preuve la.
Laataa moo ñëw fii, loolu nag mooy firndeel ni.
Gëm na Yàlla.
Gëm na Yàlla suñu borom.
Te du fàtte mukk.
Te du fàtte mukk.
Alors ñi nga xam ne.
Nee na nag ñi nga xam ne.
Ñoo bokk tarixa.
Ñoo bokk tarixa bi ak diine l'islam.
Ñi nekk fii di représenté.
Nee na ñi fi nekk représenté.
La communauté mouride.
Représenté fi, maanaam teewal fi communauté mouride bi, toogal fi sëñ Mountakha Mbacké.
Sëñ Mountakha Mbacké.
Toogal fi sëñ Mountakha Mbacké.
Di ko def ci anam bu rafet.
Nee na di ko doxalee nag ci anam wu rafet.
Tudd na Mor Dieng.
Nee na kóllëre tax na ba muy tàmbali, mu tàmbalee tudd ki nga xam ne mooy suñu bàyyi Mor Dieng mi nga xam ne moo ko fi dalaloon.
Paix à son âme.
Yàlla na ko Yàlla yërëm taxare ko aljana.
Loolu tamit.
Nee na loolu yi.
Wone na.
Wane na ni.
Liggéey bi.
Kon liggéey bi.
Ñëpp def nañ ci.
Ñëpp def nañ ci seen wàll. Def nañ seen wàll, def ci seen doole ak seen xam-xam nga lépp la ca war.
Adama Niass wax na ko léegi.
Nee na sëñ Adama Niass wax na ko léegi.
Ku ne.
Ku ne.
Balaa ñu jóge fii.
Balaa ñu fay jóge.
Nee na lamb leen seen poos.
Lamb leen seen poos.
Ni ko tubaab di waxee.
Ni ko tubaab bi waxee.
Œuvre commune la.
Nii lii de jëfi mbooloo la.
Mais ci moom la yëf yi jeexee.
Waaye nag yëf yaa ngi teere ci moom mii.
Ci dynamisme.
Ci moom mii sëñ moom sëñ maam.
Engagement bi mu am.
Ci Maam Balla Mbàkke, ci li nga xam ne ki mooy pas-pasam.
Volonté bëggam bi nga xam ne.
Ak li nga xam ne ki moo di yéeneem.
Bëggoon na bis bi mu am.
Bëggoon na bés bii tey jii mu am te Yàlla dogal na ko.
Yàlla bu def mu am.
Yàlla dogal na ko, nañ ko sante suñu borom.
Looloo tax.
Ne looloo tax.
At bu nekk.
At mu nekk.
Suñuy dem Touba.
Bu ñuy dem Touba.
Yéen a ngi nii.
Yéen taalibe yéen a ngi nii.
Ñu seede ko.
Fokk ñu seede ko nag.
Sëñ Muntaxa.
Sëñ bi nga xam ne moo di fi toogal sëñ Muntaxa Mbàkke di sëñ Mamor.
Ma ne ko jëwriñ bi nga xam ne mu ngi fii.
Ne ba mu toogee ci wutu sëñ Muntaxa Mbàkke, da ko nekk ah sa ndaw la nga xam ne ma nga Tamba di sab taalibe di Maam Balla Mbàkke.
Mu ngi ci liggéey sëñ Touba.
Mi ngi nekk ci liggéeyu Sëriñ Touba ci li nga ko sant.
Te ni mu koy jëfee loolu moo rafet.
Te na nga koy bëggee noonu la koy defee fii ci Tamba, muy jëfee ju rafet.
Parce que mu ngi ak ñëpp.
Nee ndax dafa boole mbooloo mépp, njaboot yëpp.
Ak ñëpp.
Ànd ak ñëpp, amul xàjj ak seen.
Alors tudd naa xalif général.
Nee na tudd na xalif général.
Am na message bi ma war a wax.
Nee am na benn message bu mu war a jottali.
Président Macky Sall.
Nee na président Macky Sall.
Fi ñu toog nii.
Fii ñu toog nii ci jotaay bi.
Maroc.
Ma nga Maroc.
Mu ngi ci animation bi.
Waaye mel na ni mi ngi teew fii.
Mu ngi teew fii.
Ndax mi ngi am lépp en direct fi mu toll nii. Nee ne bu ñëwee.
Sëñ Mamor.
Mu xamal ni sëñ Maam Mor.
Nee na.
Nee na.
Sëñ Muntaxa.
Sëñ Muntaxa.
Daf ko ñaanal.
Da koo ñaanal.
Ba mu am nguur gi.
Ba mu am nguur gi.
Bi mu ko amee.
Bi mu amee nguur.
Mu gunge ko.
Mu gunge ko.
Bi mu jógee foofu.
Bi mu jógee foofu.
Mu continuer di ko ñaanal.
Mu continuer di ko ñaanal.
Nee na du ko fàtte.
Nee du ko fàtte.
Doomam la.
Doomam la.
Doom la ci moom.
Nee na président Macky Sall doom la ci sëñ Muntaxa.
Sëñ Muntaxa sëriñam la.
Sëriñam la.
Dina ko wax.
Nee dina ko wax.
Il faut ma yeggale ko.
Nee il faut que mu yegge ko fii.
Loolu tamit.
Loolu yëbbante la boo xam ne que nii dafa bokk ci message bi mu war a rotal fii ci jotaay bi.
Dafa bokk ci message yi. Profité louer li nga xam ne communauté mouride mu ngi koy def ci si Sénégal.
Nee na nag mi am cant ak ngërëm ci li nga xam ne que nii taalibe murid yi ñu ngi koy def fii ci Sénégal.
Bi xew-xew bi amee.
Nee bi nga xamee ne xew-xew bi am na.
Ñëpp jaaxle.
Ñëpp jaaxle.
Àdduna jaaxle.
Àdduna jaaxle. Sénégal jaaxle.
Kenn xamul jàngoro boobu fu mu
Kenn xamul fu ñu jëm ak jàngoro mbas moomu di ko coronavirus.
Ñu ne dañu war a taxaw.
Ñu ne dañ cee war a taxaw.
Sëñ Muntaxa.
Ne sëñ Muntaxa Mbàkke mu tedd ma.
Moom moo jóg.
Moom mooy ki nga xam ne moo ci njëkk a jóg am ci taxawaay.
200 millions.
Yëkkati lu war a mat ci 40 millions. Ñëw ne ko maa ko dimbalee Sénégal ci li nga xam ne mooy mbas mi.
Pour ñu xeex jàngoro.
Ndax ñu xeex li nga xam ne moo doonoon jàngoro bi. Kon loolu des ko fàtte.
Exemple boobu.
Nee na nag mbir moom muy exemple boobu. Ñu koy topp.
Et ñu bari def ko.
Ba ñu bëri roy ci di ko def. Nee na loolu lu am solo la tamit, mën ne su ko fàtte.
Importance. Il faut que ñu seede ko.
Loolu faaw ñu koy seede te di ko fàttaliku nag.
Sëriñ bi, wax bi du gudd.
Ne sëñ bi dañuy tënk wax ji rek.
Fi may commencé.
Ne fa muy commencé.
Foofu lay daane.
Foofu la daanee.
Sa ñëw fii.
Ne sa ñëw fii Mbàkke Bal.
Honneur la.
Ah, mbégte la, kontaante la, sag la.
Tànk lislaam la.
Nee na tànk lislaam nga fi ñëwee.
Jàkk.
Nee na ibiteef lu toll ak juma.
Loolu du rëy.
Ah, loolu du lu ndaw ci lislaam, lu rëy la, lu màgg la ci lislaam. Nee nga ñëw teew ci.
Imam Thierno Souleymane Agne.
Imam ratib bu dëkk bi Thierno Souleymane Agne.
Te moom turandoom moo doon son grand-père, maamam.
Nee na moom ñu ngi ko tuddee ki nga xam ne moo di maamam.
Moo doon jiite la mosquée de Tamba.
Maamam jooju nag moo nekkoon imaamu Tambacounda gii.
Bi kooku gaañu.
Ne bi kooku làqoo.
Papaam Cheikh Ahmed Tidiane.
Papam moom imam mi ñu gën koo xam ci Cheikh Ahmad Tidiane.
Jiite, moo doon imam ratib.
Moo jëloon xalaafa gi, doonoon imam.
Mu ngi nii, mu ngi ci yoon wi.
Léegi tey moom mi di doom di sët ci kale, moom tey ji moo jiite.
Xale la.
Nee na nag tout tànk la de.
Mais suñu kilifa la.
Waaye nag kilifa la ndax Yàllaa ko ko def.
Te mu ngi koy def.
Te ñu ngi ko koy nangul, mi ngi koy dogal yi tamit.
Kilifa.
Ne kilifa.
Ci waxin la.
Ci waxin la.
Ci doxin la.
Ci doxin la.
Loolu yëpp gis nañ ko.
Noonu la lépp gis nañ ko ci moom ay màndarga.
Di ko gërëm.
Di ko sant, di ko gërëm.
Di sant di gërëm imam yi yëpp.
Di sant di gërëm imaam yi Tambacounda gépp.
Ci Sénégal oriental.
Ñi nekk ci Sénégal oriental gépp.
Ñëpp teew nañ fi tey.
Ñëpp tey jii teew nañ ci jotaay.
Nañu yow da ngay ñëw.
Nee nañu xëy nañu yow da ngay ñëw de.
Kii mooy ambassadeur bi.
Yow yaay ambassadeurul l'islam.
Papaam di dox.
La nga xam ne sa waajur wu tedd wa sëñ Moutala Mbàkke daan na ko def di wër àdduna.
Il fait le tour du monde.
Di wër àdduna.
Wone na.
Wane na ni.
L'islam.
Que ni l'islam.
Mën nañ ko def Turquie de. Mën nañ ko def Turquie.
Mën nañ ko defee Turquie.
Mën nañ ko def Iran.
Mën nañ ko defee Iran.
Mën nañ ko def Makka.
Mën nañ ko defee Makkatal Mukarram.
L'islam Sénégal.
Waaye l'islam bu Sénégal de.
Koy incarné.
Ah, ñu ngi koy fësal.
Ci ni mu koy defee.
Ci ni mu koy defee.
Trouver suñu doom yi.
Ci tàggat suñu doom yi.
Bitim réew.
Ca bitim réew.
Di leen wax ne.
Di leen wax ni.
Bu ñu jógee mukk.
Bu ñu jógee mukk.
Ci seen diine.
Ci seen diine, nañ jàpp seen diine.
Bu ñu fàtte mukk seen diine, seen aada ak seen diine, bu ñu ko fàtte. Li ñu leen di jàngal.
Bu leen fàtte fu ngeen jógee.
Bu leen fàtte mukk fa ngeen jóge.
Message universel.
Message bi nga xam ne moo wër àdduna kër wër nga këpp.
Mooy l'islam.
Mooy l'islam.
Kenn moomu ko.
Kenn moomu ko.
L'islam.
L'islam.
Waxu Yàlla la.
Waxi suñu borom bu tedd bi la. Kon nag.
Messager la.
Loolu la.
Ambassadeur la.
Loolu nag ab yëbbante la boo xam ne ambassadeur la.
Ah, sëñ Mame Balla Mbacké.
Ah, sëñ bi Mame Balla Mbacké.
Kontaan nañu.
Premier ministre nee na kontaan na.
Ndax tey.
Ndax tey jii.
Woote.
Nga woote.
Yomb na.
Yomb na lool.
Mais ñu wuy si la.
Waaye ñu wuy si la. Ah, xool leen baas bi ni mu mel.
À gauche.
Xool leen ci seen ndeyjoor, xool leen seen càmmoñ.
Tamba mu ngi fi.
Tamba gépp fi daje de. Alhamdulilah, sant Yàlla. Jërë ngeen jëf. Wasalaam, jërëjëf.
Waaw. Asalaamaaleykum bokki jullit yi, bokki taalibe yi, di dellooti njukkal suñu borom. Fu waay toll rek na wax alhamdulillahi rabbil alamin. Fu waay toll ne alhamdulillahi rabbil alamin. Di ñaan nag sëñ Maam Mor Mbàkke mii, yal na fi yàgg ànd ak wér.
Amin, amin.
Ndaxte kat fii ñu toog tey, waajuram bu baax wa di suñu baay di suñu maam moo tegoon xeeru njëkk wi, moo teg xeeru njëkk wi. Tey jii doomam ji nga xam ne moom la bàyyee lenge yi yeggali ko. Tambacounda dañ ko tuddee woon Thierno Ndiyam Kédougou. Buñ mosaan a dugg Kédougou mois de mai bii, ñu nag ndox mi ba kër Daouda Sall, loolu duñ ko fàtte mukk. Kon tey góor ak jigéen ak mag ak ndaw, ñu ngi leen di sant. Di sant nag sëñ Maam Bor Maam Balla Mbakke mi ak sëñ Sidiki Kaba. Kon nag yéen ñëpp ñu ngi leen di sant. Sëñ bi, jaasi lislaam bi nga yor, dañuy ñaan fan wu gudd ànd ak wér. Di la ñaanal lépp loo ñaan yal na ci Yàlla def barke. Amul benn ministre bu nga xam ne taxaw nga ci bureau ne ko dimbala ma ci dara. Ñëpp xam nañ ko ci sa am fayda, ci bëgg lislaam, di yore jaasi lislaam. Kon war nañ laa dellooti njukkal, rawatina nag ñun waa Tambacounda. Ndaxte sëñ Mourtala moo fi njëkk a wàccee bus yi 1995 Tambacounda, 1996 Kédougou, 1999 à Bakel. Kon loolu mosuñu koo am. Sëñ bi, yàlla na nga fi yàgg ànd ak wér. Ñu ngi dellooti ñëpp nag, di sant jigéen ñi, di sant góor ñi. Togg nag lu mu neex neex, boo fàttee tuuti xorom da ngay yàq togg ga. Kon yéen ñëpp ñu ngi leen di gërëm. Jërëjëf kay, sëñ bi lañ koy wax.
Waaw kay, ñu njëkkanteeg waxtu wi rek jox.
Maire waroon naa jël kaddu.
Waaw.
Abdou Baaxi Samb waroon naa jël kaddu.
Waaw.
Waaye waxtu wi xoj nañu.
Waaw.
Te ajjuma ji mi ngi jóg.
Waaw.
Ñoom ñaar ñi ñëpp kenn ak ku nekk am nga fi kaddu.
Waaw.
Abdou Baaxi Samb am na fi ñaari kaddu.
Abdou Mbacke Samb, waaw.
Abdou Mbacke Samb.
Waaw.
Kaddu Pastef bi mu jiite fii.
Waaw.
Ak taalibe gi mu doon. Banda Jéey am na fi kaddu. Ndax lu ma mës a yëkkati maag moom ak ànd waaye.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di nuyu bépp nit bu teew fii ci jotaay bi. Tàmbalee nuyoo bi ci xalif général des Mourides di Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Moom buñ ko tuddee, tudd nañ Sénégal, tudd nañ Afrique, waaye tudd nañ àdduna. Kii di doom ci Sëriñ Murtada mu sëñ Mamor, ñun ñu koy suivre lañ. Fa waajuram wu góor tegoon tànkam, foofu rek la teg tànkam. Kon sëriñ bi, ñu ngi lay ñaanal gudd fan ak wér. Maa ngi fi ñëw nag, sëñ Mame Balla wax na ko léegi, ci ñaari casquette. Dama ñëw ci baatu monsieur le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñëw ci baatu Premier ministre Ousmane Sonko, waaye ñëw nag en tant que talibé, parce que man sëñ Moustapha mu sëñ Abdoulaat mooy sama sëriñ. Bërki démb rek ci màggalu sëñ Abdoulaat maa nga fa. Kon ñu ngi lay ziar Mbàkke. Dañoo ñëw nag jottali kàddu suñu président de la République. Sànq rek woo naa président groupe parlementaire kii di Mohamed Salim Daffé ba jox ko sëñ bi, mu rafetlu lool jotaay bi. Waxoon ma ne sax moom moo fi waroon a teew, waaye ñàkk jotam moo tax ñëw fi. Man ñu ne ma déplacé wul jóge Dakar ñëw fi spécialement pour loolu. Bu ñu waxee jumaa nag, wax nitu, wax néegu Yàlla. Bu ñu nee néegu Yàlla nag, jullit ñépp dañ ciy daal di am place. Duñu fi ñëw di politique, duñu fi ñëw di wax leneen, waaye dañu fee ñëw parce que ay taalibe lañ, parce que ay jullit lañ rek. Kii di directeur ANAT di Tidiane Sidibé mi ngi lay nuyu. Kii di directeur Diamé Signaté bu ADL, agence développement local, mi ngi leen di nuyu. Waaye maire de la commune mi ngi lay nuyu, Samb Biagui it mi ngi lay nuyu. Place bi ñu teg diine, ku nekk ci ñun xam nañ ko, xam na ko. Ministère des affaires religieuses, c'est la première fois muy am Sénégal fii. Jël ay doomu daara dugal leen biir assemblée ngir ñuy waxal diine, c'est la première fois muy am fi ñu toll nii. Waaye nag mu am ay mouvement doomu daara yoo xam ne département bu nekk, région bu nekk, commune bu nekk ma nga fa pour suqali doomu daara, waaye pour suqali rek diine. Ñi nga xam ne ñoo leen fi toogal, kii du sëñ Dieng, imam Dieng mi ngi fi, kii di Pape Demba Dioum mi ngi fi teew, waaye fàttewuma tamit président Ablaye Sarr bi nga xam ne suñu allié la, waaye monsieur le maire Pape Banda Dièye aussi fàttewuñu ko. Waaye rek dañuy daal di tënk, waxtu wi gàtt na, kon jaruñoo guddal. Sëriñ bi xanaa di wax ne kii di sëriñ Mame Balla, ay témoignages yu ñu mën a wax ci moom. Bu jógee deful xàjj ak seen, ñépp lay boole, amul murit, amul tijaan, amul xaadar, amul kenn. Fekk naa ay jotaayam ba tàyyi, ku ci ne da lay bëgg a jox kàddu, waaye dañuy boole kàddu yooyu yëpp delloo ko ko sax moom, parce que yaatu na yaatuwaay boo xam ne moo tax ñu wóolu ko, wóolu kóolute boobu. Kon ñu ngi ko fi ñaanal Yàlla guddal fanam, di ñaanal waa Tamba, di wax ne bennoo rek moo am solo, bennoo rek moo am solo. Te looloo tax ñun en tout cas fii ñu nekkee bëgg nañ diine soqaliku, bëgg nañ sunu doom yi jàng alquran, waaye nag ci jub, ci jubal ak ci jubbanti. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waa kay.
Imam ratib Souley Ceerno Souleymane Agne, kii bu weeru koor jotee moom mooy njëkk a jël sukaru weeru koor doxal ko boppam ne imam Tamba lii sama sukaru koor la. Ba weeru koor daaw ma jëm këram, ma ne ma xanaa man duma imam, ana sama sukaru koor? Daaw ba léegi su fekkee ne 96 imam am nañ sukaru koor si benn nit, kon Yàlla la, yonent bi la, l'islam la, Sëñ Tuuba la, yow la. Kon li pour ñu tënk daal, yéen ñi fi teew ñëpp, pour gàttal wax bi, ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Bu liggéey amee nañ liggéey, mais kenn bu jaawale Yàlla ak yàlli. Pour mu leer, ñun man na sama bopp xale lay wax, Pape Banda li muy ñaan mooy ñaanal ñi fi toog, mooy état bi, mooy ministre Ousmane Sonko, président Bassirou Diomaye Faye ak ñëpp ñoo xam ne ñoom la bokkal liggéey bi. Lañ doon ñaanal président Macky Sall mi fi nekkoon, ñu ànd ak moom, lañ koy ñaanal mooy réussite, na ànd ak jàmm ak nag njub, ànd ak diine, ànd ak dal, ànd ak résultat boo xam ne ñëpp a siy feeñ. Su fekkee ne am na lu juum si wax bi, dañ maa bett. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waa kay, jërëjëf Thierno Ousmane Ly ci kàddu yi am solo yooyu. Kon dañuy jébbal kàddu gi rek.
Sëñ Balla wax ko 10 minutes, mu jox sëñ bi 15 minutes.
Dañuy jébbal kàddu gi rek Serigne Mame Balla mu tënk liggéey bi. Bu ko defee ñu jébbal Serigne Mamor
Ne ko 10 minutes, 15 minutes.
Waaw, loolu dañ ko wax incha Allah. Waaw, nañ ko waaw. Kon ñu jox kàddu gi Sëriñ Mame Balla incha Allah. Bu noppee rek ñu jox Sëriñ Mame Mor ñu tëj incha Allah.
Auzu billahi mina seytaani rajim.
Auzu billahi mina seytaani rajim.
Bismillahi rahmaani rahim.
Bismillahi rahmaani rahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Sëriñ bi ne ma ngi sant Yàlla bu baax.
Cant goo xam ne.
Cant goo xam ni.
Am na ab tàmbalikaay.
Am na ab tàmbalikaay.
Waaye amul yem.
Waaye amul benn yemukaay.
Di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Di feddali sunu yaakaar.
Di feddali sunu yaakaar.
Sunu gëm.
Ak sunu gëm.
Sunu doyloo.
Ak sunu doyloo.
Cheikh Ahmadou Bamba.
Cheikh Ahmadou Bamba.
Xaadim Rasul.
Xaadim Rasul.
Tey jaajëfal Maam Cheikh Ibrahima.
Tey jaajëfal Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Sëriñ Mamor.
Sëriñ Mamor Mbakke.
Waxuma ko de, waaye Sidi Kébé dootu folli fal nañ ko. Li nga sol nii dootoo folli.
Jërëjëf.
Yàlla gi ci dëkk bi ñëpp gis.
Jërëjëf.
Dégg nga li ma la Loolu rek, ñaari kàddu yooyu rek.
Leer na, jërëjëf.
Sëriñ Mamor.
Sëriñ Mamor Mbakke.
Sama xol sedd na guy.
Sëriñ Mame Balla Mbakke ne xolam sedd na guy.
Ci julliti Tamba yëpp.
Ci julliti Tamba yëpp.
Sama xol sedd na guy.
Nee na xolam sedd na guy.
Ci taalibe yi.
Ci taalibe yi.
Sama xol sedd na guy.
Nee na xolam sedd na guy.
Ci mboolem société yi ak njiiti kër yi, service yi.
Ci mboolem société yi ak njiiti service yi.
Ñëpp bàyyi nañ ma xel, jox ma cër.
Sëriñ bi ne ñëpp bàyyi nañ ko xel, jox ko cër.
Liggéey bii.
Liggéey bii.
Maa ngi ñaanal bu baax.
Sëriñ bi ne ma ngi ñaanal bu baax.
Sëriñ Mor Dieng.
Sëriñ Mor Dieng.
Yal na Yàlla yeesal yërmande ci kawam.
Yal na Yàlla yeesal yërmande ci kawam.
Ku baax.
Ku baax.
Ku gore.
Ku gore.
Ku am ak taalibe.
Ku am ak taalibe.
Ku nangoo liggéey.
Ku nangoo liggéey.
Daf ma daan wax ne ma.
Danaa wax sëriñ bi ni ko.
Soo ma soxlaa.
Soo ma soxlaa.
Woo ma ma ñëw.
Woo ma ma ñëw.
Su ma la soxlaa.
Su ma la soxlaa.
May ñëw.
May ñëw.
Te muy sama wayjur.
Te muy waajuram.
Yor kaddu Sëriñ Tuuba.
Yor kaddu Sëriñ Tuuba.
Loola day wane ne.
Sëriñ bi ne loola day wane ni.
Ak mbaaxam.
Ak mbaaxam.
Ak taalibe.
Akuk taalibeem.
Dara raxu.
Dara raxu ko.
Sëriñ bi, liggéey bii.
Sëriñ bi, liggéey bii.
Woote naa guddi.
Woote na guddi.
Jullit yëpp wuy si.
Jullit yëpp wuy si na ko.
Woote naa bëccëg.
Woote na bëccëg.
Jullit yëpp wuy si.
Jullit yëpp wuy si ko.
Laaj naa leen seen alal.
Laaj na leen seen alal.
Ñu jox ma ko.
Ñu jox ko ko.
Yal na leen Yàlla fay.
Yal na leen Yàlla fay.
Kenn ku ne ci ñoom.
Kenn ku nekk ci ñoom.
La nga tollool te am ko te man ko.
La nga tollool ca am ko ca man ko.
Def nga ko ci liggéey.
Sëriñ bi ne def nga ko ci liggéey bi.
Muy góor.
Muy góor.
Muy jigéen.
Muy jigéen.
Muy mag.
Muy mag.
Muy ndaw.
Muy ndaw.
Fab nañ seen lépp.
Fab nañ seen lépp.
Def ko ci liggéey.
Def ko ci liggéey bi.
Bu dee wàllu dëkk bi.
Bu dee wàllu dëkk bi.
La tàmbalee ci Wuri Ba.
La tàmbalee ci Wuri Ba.
Jaar ci Mam Balla Lo.
Daa jaar ci Mam Balla Lo.
Ba ci Banda Jéey.
Ba ci Banda Jéey.
Ñoom ñëpp.
Ñoom ñëpp.
Kenn ku ne.
Kenn ku ne.
Taxawaay.
Taxawaay.
Rafet na ci noonu.
Rafet na ci nun.
Ak liggéey bi.
Ak liggéey bi.
Ma daaneele ki nga xam ne nag.
Ma daaneele ki nga xam ne nag.
Yàlla danoo boole.
Yàlla danoo boole.
Damay wax ci mbooloo ne leen.
Sëriñ bi day wax ci mbooloo ni leen.
Man politique wu ma.
Man politique wu ma.
Xawma politique.
Xawma politique.
Mënuma politique.
Mënuma politique.
Waaye xam naa bu baax.
Waaye xam naa bu baax ni.
Ku ma jëfal.
Ku ma jëfal.
Wala nga jëfal Yàlla.
Wala nga jëfal Yàlla.
Ma seere ko.
Ma seere ko. Ma wax ko.
Liggéeyub Sëñ Touba bii.
Liggéeyub Sëriñ Touba bii.
Ci jumaa ji.
Ci jumaa ji.
Dama ci amul kumpa.
Sëriñ bi nee da ci amul benn kumpa.
Ndax ba ñu koy door.
Ndax ba nu koy door.
Bisu tey bii.
Ba bisu tey bii. Lu fi dugg. Sëriñ bi nee na xam na loola.
Sidiki Kaba mii.
Sidiki Kaba mii.
Tudduma ko ngir politique.
Sëriñ bi nee tudd ko ngir politique.
Tudduma ko ngir dafa doonoon ministre.
Tudd ko ngir dafa doonoon ministre.
Da di jullit xaqan.
Da di jullit xaqan.
Di jëfal Yàlla.
Di jëfal Yàlla.
Jëfal Yàlla ci liggéeyub Sëñ Tuubaa.
Jëfal Yàlla ci liggéeyub Sëñ Tuubaa nag.
Moo tax fu ma toll di ko wax.
Nee na loolu rek a waral fu mu toll di ko wax.
Mu am cofeel ci man.
Mu am cofeel ci sëñ Mame Balla mi toog.
Am cofeel ci yoonu murit.
Am cofeel ci yoonu murit.
Amul luñ mës a séddale.
Amul luñ mës a séddale.
Murit yi njëkk ñoo am.
Ca murit yi njëkk noo am.
Te duñ ci gën a tuuti.
Te duñ ci gën a tuutle. Yal na la Yàlla fay Kaba.
Bitim réew la ko li fekk.
Bitim réew la ko lii fekk.
Liggéey bi jaral ko.
Liggéey bi jaral ko.
Mu dagg billet.
Mu dagg billet.
Wax ay doomam.
Wax ay doomam.
Dagg leen billet.
Dagg leen billet.
Fekk ma fii.
Fekk ma fii.
Ma teewe bis bi.
Sëriñ bi teew mu teewe bis bi.
Laasina Kanté mee.
Laasana Kanté mee toog.
Daf maa wax ne.
Dafa wax sëñ Mame Balla ni ko.
Damaa daggoon billet.
Damaa daggoon billet.
Ministre wax ma ne.
Ministre wax na ma.
Billet ba.
Billet ba.
Bàyyi ko.
Bàyyi ko.
Damay ànd ak yow.
Ndax damay ànd ak yow.
Dem ci bisu Mame.
Dem ci bisu sëñ Mame Balla bi. Yàlla na la Yàlla fay Kaba.
Mamadou Kassé.
Mamadou Kassé.
Cheikh Cissé.
Cheikh Cissé.
Mame Balla Lo.
Mame Balla Lo.
Abdou Baaxe Samb.
Abdou Baaxe Samb.
Su ma neexoon mën naa leen a bañ a tudd.
Sëriñ bi ne bu leen neex bu ko neexoon mën na leen a bañ a tudd.
Ndax li ma doon ci liggéey.
Ndax li mu doon ci liggéey bi.
Moom lañ ci.
Sëriñ bi ne loolu rek ngañ ci doon.
Kenn ku ne ci ñoom.
Kenn ku nekk ci ñoom.
Dafa war a ànd ak nun.
Dafa war a ànd ak ñun.
Ànd naag nun.
Ànd na ak ñun bopp.
Takk laxasaay.
Takk seen laxasaay ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi.
Ba ci Ablaye Sarr.
Ba ci Ablaye Sarr mu baax. Baye Cheikh nee na lu fi waay def. Nee na wallahi asim. Nee na li nga wax. Nee na moo wér. Nee yal na Yàlla guddal sa fan. Ndax boo fi nekkul woon. Nee na nun dina am problème ñun waa Tamba. Nee na sëñ Mourtada Mbacke. 20,000 yam jëkk a joxe. Deg ko ci loxol Baye Touba dem. Nee na loxom bii la ko teg. Mu teg ko ci loxol Baye Malick. Bi mu ñëwee teg première pierre bi fii. Nee na am na këram di fa ñëw 12 at. Nee na sant sëñ Mourtada Mbacke. Moom la ñu Yàlla fayee. Nee na boo fi nekkul woon. Nee na murit Tamba dana nam gàcce. Yal na la Yàlla fay Mbacke Balla. Jërëjëf Mbacke. Yal na la Yàlla fay wéral la ca guddal saw fan loo jëf la. Loo jëf.
Maa ngi sant ñëpp.
Sëriñ bi nee na mi ngi sant ñëpp.
Commission bi yi nga xam ne.
Commissaire bi nga xam ni.
Yi nga xam ne.
Yii nga xam ni.
Ñoo yor liggéey bi.
Ñoo yor liggéey bi.
Amul guddi.
Amul guddi.
Amul bëccëg.
Amul bëccëg.
Amul suba.
Amul suba.
Amul ngoon.
Amul ngoon.
Dafa am kàddu goo waxoon.
Dafa am kàddu goo waxoon Mbàkke Balla.
Da nga ne yoon wi lu jar teey la.
Da nga ni yoon wii lu jar teey la.
Nit day liggéey liggéeyam ba mu àgg.
Nit day liggéey liggéeyam ba mu yegg.
Nga yëkkati ko teg ko ci loxol nit.
Nga yëkkati ko teg ko ci loxol nit.
Dara jaale ko ko.
Dara jaale ko ko.
Te defu ca dara.
Te defu ca dara.
Bu ñu tudd Mame Balla.
Bu ñuy tudd sëñ Mame Balla.
Julliti Tamba yi.
Nee na julliti Tamba yëpp la.
Waaye taalibe yi.
Waaye taalibe itam ñoom la.
Lu ma laaj jox nañ.
Nee na lu mu laaj jox nañ ko ko Mbàkke Balla. Sëñ Mame Mor sëriñ bi nee na jërëjëf. Xolam a fees. Jërëjëf. Jërëjëf Mbàkke Balla. Yàlla na nga fi yàgg ca wér.
Waa kon ñi ngi sàkku bu sëriñ bi daaneelee kàddoom nañ ñu dimbalee may ñu ba sëriñ bi génn ba dem ci jumaa ji. Nañ ñu may sëriñ bi génn ba dem ci jumaa ji. Ñi ngi sàkku itam waa organisation ñi yor bunti jumaa ji, barab yi nga xam ne kilifa yi ak gan ñi lañ ko bàyyil, ñooñ ñu dimbali leen ci loolu. Loolu ñoo ngi koy sàkku. Bu sëñ bi noppee itam ñu dimbali ñu rek dal ba sëriñ bi yegg ci jumaa ji, ñuy soog a dugg ci jumaa ji incha allah. Jërëjëf sëñ Mbàkke.
Waaw.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawmi ddin. Salawatullahi wa salaamu ala sayyidina Muhammadin abdihi wa rasul. Mbokki jullit yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Dañu maa wax ne ma Miir bi ñu dendal ay arab, ay armel la, ay nit a fi tëdd di ay jullit ci waxtu wi nga xam ne noo ngi fas yéene joox jullit ajuma. Kon na leen ñëpp ñaanal, ndax fii ñu nekk ñëpp fay dem te soxla nañ fa ñaan lool. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax daf ko soxla, ndax sallallahu alayhi wasallam ñaan rek la. Te léeg-léeg sax am ñu tëkku ne kuñ ko tudd te defoo ko, kon Yàlla Yàlla rek la, kon ñëpp a ko soxla. Kon nañ leen ñaanal, lu ci nit ñaan man rek nga wax ko.
Ñu ñaanal waa
Ñun ñëpp ñu maase ñaanal waa barab bi. Sëriñ Maam Mor joxe na ndigal ñu ñaanal waa barab bi. Waa armeel yi.
Waxal fii, waxal fii.
Nee na fukki lixlaas ak benn. Faatiha ak fukki lixlaas ak benn. Ñu ñaanal ñi tëdd ci barab bi.
Te boole waale ci suñ mag ñooñu ngeen tudd léegi, ñoom ñëpp sax ñaan gi dana leen yóbbaale. Waaye nag liggéey bi ñu def ba mu egsi fii, te sëñ Maam Balla ngeen seere ko, lim mbooloo mu seqoon liggéey bi, ñoom itam yàlla na leen Yàlla fay te teral leen ci bis fii nga xam ne ñoo ko tàmbali woon te mu àgg. Amiin. Bu loolu jeexee, ñu ngi nuyu mbooloo mi yëpp, tàmbalee ko ci sëñ Maam Balla, di nuyu imam Thierno Souleymane, di nuyu mboolem ay ima yi fi nekk, ilimaan yi fi nekk ak kilifa diine yi fi nekk. Di nuyu bu baax it monsieur le ministre Sidiki, ñu ngi lay nuyu bu baax. Di nuyu tamit sëñ Samb moo nga xam ne moo fi teewal président de la République Bassirou Diomaye Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko. Di sant Yàlla ñu itam di am mbégte ak yéen ñëw fekk si lii ñuy ubbi di néegu Yàlla. Waaye ci tënk rek, ci ni wax yi lépp mooy néegu Yàlla la. Yàlla nag daf ci wax lu leer, dafa wax ne wa anal masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahad. Loolu léeg-léeg ñu firee ko sax defe ne nekk ci biir jumaa di waxtaan la, wante dafa wax ne jumaa bu ca kenn tudd kenn, bu kenn ne jumaay murit la wala jumaay tijaan la wala jumaay xaadir la, nañ ne jumaay Yàlla la. Te yéen firnde ji itam wax ngeen ko fi, kon Yàlla loolu la wax. Ñun tamit ñu ñëw fi kon ci turu diine ñëpp, ndax fii buñ fi teewee kilifay diine yëpp lañ fi teewal. Ndax xam ngeen fii ci Sénégal li nit ñi xamul mooy li ñuy tudde tasawuf. Te tasawuf baat bi mooy ak cëriñ akuk taalibe, ndax ñi ko sos anam ngeen ko sose loolu rek lañ ko mën a firee. Booy nit ku gëm Yàlla xam ne àdduna ab jaarukaay rek la, wante fañ jëm diggante boobu nag di diggante bu am solo boo xam ne mooy lépp sax. Ndax boo fi nekkee fii te waajuloo fële wala jàppoo ne fële nga jëm, boo ëllëgee fa ngay jëm yow rek yaa koy xam. Kon Yàlla na nu Yàlla musal ci loolu. Loolu nag mooy tax bis yu mel nii bu ñëwee fii ngeen def lii di néegu Yàlla, te ngeen tudd ci sëñ Murtada, te sëñ Murtada wala nit Yàlla yi ku ci tudd kenn, ñoom day wujje wuñ woon, nekkal nañu woon itam di booxante, ndax xam nañu Yàlla bu baax. Yàlla ku ko xam Doo ci booxante, da ngay fexe def dara. Ndax li tax mu bind ay yonent ñu bari lool, wax nañ mat 313, 313, mu jële ci kenn koo xam ne moom tëj lépp. Lu tax loolu? Loolu lépp mënoon na ko cee bañ a fekk, mënoon naa def benn wala sax du ko ci fekk. Am nu muy def noo xam ne nit ñëpp dañ ko war a topp, buñ ko toppul mu xam la muy def ak ñoom. Waaye bëgg nit xam boppam, bëgg nit bàyyi ko ci sagoom, tax mu yebal ay yonent. Yonent yi di ñëw, ku ñëw wax a wax a wax ba sonn, boo demee ñu fàtte la, wala sax ñu indi lay jafe-jafe, wala sax ñu rey la. Mu mujjee ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu tëj, waaye teewul ba léegi am ñu jaxasoo lool. Te jaxasoo bi mooy kenn ku ne bëgg caa wut say fi bopp, te loo xam ne ñëpp ko bokk te lenn la rek. Kon ku ci ne boo bëggee def loolu, dafa mel ne da ngaa bëgg a wut sa yëfi bopp. Mooy bu lay wax toujours Alquran di wax: inna lazina yakfuruuna billahi wa rasulihi wa yuriduna an yufarriqu bayna Allahi wa rusulihi wa yaquluna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din wa yuriduna an yattaxizu bayna dalika sabila ulaika humul kafiruna haqqan. Benn mbir boo ca bëggee wut sa yëfi bopp, da ngaa bëgg sa yëfi bopp, waaye mbir ma taxulaa jóg. Kon lii yéen a ko def, sëñ Maam Balla. Sëñ Maam Balla it li ngeen ci wax, dama koy wax ne nit Yàlla yi man ak moom noo bokk lépp, waaye ku ci góorgóorlu jéem a am dara. Mbàkke ji moom nun ak sama bokk yi, maa ngi dégg muy wax leen Yàlla àlla àlla doo wanaa gootu, kooku ñëpp xam nañ ko. Wante bu ci nekk, ku ci nekk bu fekkee Mbàkke ji rek la te jéemoo def dara, wallahi da nga xam ne yëf yi Yàlla kenn du ko lijjanti. Li mu def moom sonn ko, nit ñu baax ñi sonn ko, ay lijjanti mayewu ko. Bu fekkoonte ne tey ay lijjanti rek la, am ndaw ku naa mën naa daal di nekk sëñ Touba léegi, wala fu junniy sëñ Touba, wala junniy Alaaji Malik, wala junniy nit ñu baax ñi, bés bu sëñ ñu karye loolu. Waaye yombul. Yàlla nit a koy, ki koy def Yàlla la, Yàlla moo koy, moo ci mooy, wante du sago. Kon bu ngeen waxee moom ci moom mii ñu di ci wax, du Mbàkke ji moo li ñu boole déedéet, du loolu, jëfam la. Jëfam jooju nag waxu defu ko de pour wàcce ko, dafa bëgg dara. Kon Yàlla na la Yàlla jox dara yooyu tam. Li ci desit mooy jullit yi fi nekk, ngeen xam ne ñi nuy topp te Yàlla yabal ay yonent, yonent yi amatul, ñoom ñu ñëw taxaw taxawaayu yonent, donte duñu ay yonent sax, def ci loo xam ne sax am na yonent, am nañu résultat, ñoom nañ ñoo xam ne am na yonent yoo xam ne résultat yi gaa yi am amuñu ko. Waaye nag ay yonent lañ, dañ leen a jox sax ay mission lañ leen jox, crédit leen, ñu xam ne il faut loolu dañ ko war def. Waaye ñii dañoo ñëw jël jëf ja def ko, def lu ëpp sax lu bari ci liñ def. Loolu moo indi lii. Moo tax fu ñu tudd ku baax, kenn ku ne defe na yow lañ ko tuddal, waaye ay caaxaan may wut loolu. Kon loolu moo tax ñu ñëw di gërëm ñëpp niñ ko waxee, ni ngeen ko waxee. Moom mii tamit li nga ci wax doy na sëkk, xam nañ ci lu bare ndax xam nañ ko démb. Jullit la, jullit la, ku gëm la, wax naa ko léegi. Buñ ne jullit la nag, mooy koo xam ne buñ kàbbaree nga kàbbar, buñ wooree nga woor, buñ nàngamee nga nàngam. Waaye Yàlla nee na bokkul. Xaalatil arabu amana qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Kon islaam mooy li ngay def ci kaw. Loolu la Jibril wax yonent bi, julli, wax saada yi, wax nangam, nga xam ne ku ko wax ko dañ naan nag ab jullit la. Wante pour mu walaabal nag, fokk nga gëm, nga gëm. Gëm googu nag foofu la wax ji nekk. Yàlla day li muy wax ci Alxuraan, amano billahi wal yawmil axir, gëm, gëm ëllëg. Loolu day léeg-léeg mu niru ne, léeg-léeg mu niru lu jafe lool. Di def loo xam ne xam nga ne bu la wóore ne waxtu wu ne mën ngaa dem wujji ko fekki ko, te boo fa kenn du fa jóg. Kooku gëm Yàlla moo koy war a tax a def ak gëm ëllëg. Loolu nag nan koy bàyyi xel bu baax a baax. Ba tax na xëy na kon waxtu yi dafay jot, waaye li am solo mooy ñun fii ñu ñëw, Ñu ngi leen ci sant bu baax li ngeen ñu ci boole, ndax wax naa ne ba tàyyi ne nit Yàlla yooyu, sëñ Murtada ak nit ñu baax ñi, kenn kenn ku jéem ne da nga leen di wuutu, da ngay sonal sa bopp rek. Kenn mënu leen a wuutu, ndax la ñu def ñoo ko def. Jëf kenn mënu cee wutu borom. Ba tax na fii sañ nañ ku ne sañ nga nag la ngay gis te muy lu wóor, nga gis ko ci ka nga ko war a topp, ka nga ko war a royee. Boo ko ci royee day dem ba nuru rek ne kooko da nga koo jéem a wuutu, waaye bokkul, mënuñu bokk. Moo tax fii bu ñu fiy ñëw dañ cee sawar, waaye dañ fee bëgg dara, ndax dañoo gis ne ñi fi nekk di ay jullit, di nit ñu baax, di dajale seen ñaari dërëm. Am na ñoo xam ne jumaa ji xawma ñaata million ñu, waaye am na ñoo xam ne benn waxtu ay minute rek mën nañ ko génne seen xaalis, waaye duñ ko def ndax du lu yomb. Te buñ ko defoon it dañuy bëgg ko ne am ca yoon, ndax léeg-léeg nit dana wax ne damay def de ngir Yàlla, yow sax sëñ bi dama la koy defal, maag yow rekk fi nekk, bëgguma sax kenn yëg ko. Waaye Yàlla xam na ne dafa bëgg yow booy nettali wax ja, nettali waale nee na ma woon bu ko kenn yëg. Kon mbir mi looy def te Yàlla tax, mooy yéen ñi fekk nit ne ko ñaari dërëm la ñuy def le nga def ko te Yàlla rek a tax, te xoola ko koy def ne kooku mooy gëm Yàlla, mooy def ci Yàlla. Kon nag yal na leen Yàlla fay yéen itam. Yéen ñi fi nekkit muy imaam yi, jërë ngeen jëf. Xam naa ajjuma la, seen xel dalatul, seen xol, seen xel toogatul, waaye li tax ngeen di xam li fi nekk fii mooy la ngeen di def rek, mission la rek. Yal na leen Yàlla fay. Yéen ñi àdduna tamit, yal na leen Yàlla muy autorité fi réew mi toll. Yal na fi Yàlla def jàmm, ñu ànd rek di jéem a liggéey te ba wax nañ liggéey rek, te bu ko def nag parce que da ngaa bëgg ñu yëg la wala da ngaa bëgg ñu feeñ la. Defe naa ne li ngeen daj wax ak wax ci yéen sax, wax ju kii wóoratul, ndax day mel ne sax wéy wéy na, ndax ba muy metti booba la doon baax. Waaye nag sañees na nag di lu ñu gis nag ne lii la. Kon yéen itam na ngeen góorgóorlu bu baax. Ñi fi nekk it ak ñi nga xam ne yëpp it ñoo fi nekkoon it, ñi ngi gërëm ñëpp di leen sant. Monsieur le ministre, ñu ngi lay gërëm di ko feddali bu baax, di la ko feddali. Te li mu wax lu am solo la, waxu ko ndax nangam, waxu ko pour lenn, daf ko wax parce que dëgg la, parce que it gëm nga ko. Kon nag jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh.
Na ñëpp toog ba sëñ bi.
بما يسرى الحسن قد فجاء بجاه أفضل من لله قد لجا. حمدي لرب الكريم لا شريك له وسلي اليوم نورا ساطعا ملا محمد صلوات الله أبد عليه في حزبه كل ذي كلا عن إله الذي عمل مواهبه لجملة الخلق ما يختار من برا ناجد جلا ومن وكرمني تكريمات وكل لي من لخن بريئا رحمن بجميع الخلق رحمة من يغني عن شر من.